Cheikh Moussa Mbacké, sëñ Mamor, sëñ Modou Thierno di sëñ Cheikh Absa, sëñ Assane Mbacké, jàpp nañ la, ànd nañu waa Touba téye la, jàpp la, jàppale la. Jataay bii la ku ne bëggoon na ko, Yàlla koy doog a dogal, waaye moom mii xam na li ci xolam, moom itam xam na li ci xol. Premier ministre, Touba génn na tey teeru la, àndante yow, ndax koy yi nga àndal ku ci ne sama am ànd na ak Sëriñ Touba. Kon ñun ñëpp mu àndandoo déglu, mu ñëw ne ci délégation bi ñu àndal, ñëpp déglu.
Waaw, boo amee dara rek yow rek laay xaar, waaw.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbàkke, noo ngi lay nuyu bu baax te di la ziar ak Cheikh Mouhamadul Bachir, di yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ziar ak kàddu yu ñaan yu bàyyi ko ci kilifa gi ñu àndal, muy monsieur le premier ministre, monsieur Ousmane Sonko.
Waaye ñu xool micro yi balaa daanu.
Mu ñëw tey jii nag ziyaare si, waaye wuy si woote Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kenn ku ne xam na ni ba nu waajee màggal gi ba léegi, yow mi nekk ci bopp organisation bi, xam nga ni gouvernement bu Sénégal li leen war ci ay mesures yëpp seede nga ko bërki démb fi président ñëwee. Def nañu ko ci taxawaay ak kilifa bu baax bi nekk ci bopp bi, muy monsieur le premier ministre, monsieur Ousmane Sonko.
Micro dina daanu boo xëccee
Waaye mu ni loolu lépp bu jàllee, bi président ñëwee, bu lu baax doon doy mu doy sëkk. Waaye nee na nag dana ñëw en tant que talibé, dana ñëw en tant que chef du gouvernement, waaye dana ñëw woote wuy si Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ndax Serigne bi dafa waxoon ni bis bii bu ñu ci àggee, képp koo xam ni sa mbég sama mbég la, nanga ma sant la Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Moo tax bi mu ñëw ànd na ak mboolem administration bi yëpp. Gouverneur de la région de Diourbel mi ngi nii toog, préfet du département de Mbacké mi ngi nii toog, sous-préfet de l'arrondissement de Ndam mi ngi nii toog, waaye mboolem ministre yëpp ànd na ak ñoom. Monsieur Cheikh Diba, monsieur le ministre, mi ngi ci biir délégation bi. Monsieur le ministre Aliou Sall mi ngi ci biir délégation bi. Monsieur le ministre Moussa Balla Fofana mi ngi ci biir délégation bi. Monsieur le ministre Soxna Khady Diène Gaye mi ngi ci délégation bi, waaye monsieur le ministre Mama Talla Ndaw mi ngi ci biir délégation bi, waaye monsieur le ministre Bakary Sarr mi ngi ci biir délégation bi, waaye monsieur Djibi Dieye, chef du cabinet, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir délégation bi. Mboolem cabinet primature ak mboolem gouvernement bu Sénégal ànd na ak ñoom tey jii. Nee na nag bu jaaree ci Cheikh Mamadou Mountakha, faw mu yegg si ci yow, ndax yow ndawul sëriñ bi nga, sa kàddu ak sa yëngu lépp yaa ngi ko jëmale ci sàkku ngërëmul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, te moom ci loolu rek la nekk. Ndax Sëriñ Touba moom keroog ba mu jugee ci tukki bi, irhal rujoohi ilaa xawmi saadatana la wax. Kon xawmu bi muy nit ñi ak population Sénégal moo taxoon sëriñ bi liggéey. Tey nag Yàlla da koo teg ci loxoom, moo tax mu ñëw àndaale seenub ziar ak seenub ñaan, waaye jaare ci yow mi nga xam ne mag fu mu nekkul kàddoo ma fa nekkal, te yaa yor kàddu sëriñ bi. Ñu maas a déglu monsieur le premier ministre mu jottali la kàddu.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Bismillahi rahmaani rahim. Kilifa gi, ñu ngi lay ziar, di la ziar, di la ndokkeel.
Mais gars yi dañoo tegg suñu.